Makhtar Diokhané duppee boppam Abou Anwar, bokkoon ci Sénégal yi ñu doon àtte ci wàllum terroriste fii ci Sénégal, mu doon nag bu njëkk fii ci suñu réew. Moom ak soxnaam bii di Kumba Ñang ak Ami Sall, ginnaaw ga sax la yoon daal di teggi loxo yooyu soxna. 20 ati kaso ak liggéey bu mu sañ ta bañ moom la ñu daan kii di Makhtar Diokhané. Mu doon ndogal boo xam ne nag metti na lool ay mbokkam, naam sax ñu ngi ciy soogaa yee yàbbi ci waa Dakaractu. Yaayam, soxnaam, jigéenam ak papam bu ndaw génne nañu lépp loo xam ni metti na leen woon, daal di fësal seenub naqar. Seynabou Mar di yaay ci Makhtar Diokhané, moom jàpp na ne ay tuuma rek lañu teg doomam, leen rek lay ñaan te mu bëgg ko lool, muy doom ji daal di dellusiwaat ci ay loxoom.
Man maa yaayu Makhtar Diokhané, maa ngi dëkk fii Pikine Lansar, fi Makhtar juddoo ak i magam ak i rakkam. Makhtar nag dañ koo jàpp nee ñu ca liñ ko jàpp dara taxawu ci, ndax nit boo ko jàppee da nga am ci moom preuve, waaye jàpp nit 3 ñi at yu manqué ca gisoo dara ci benn moom ci benn preuve, loolu ay faux rek la. Man nag sama doom ji damaa bëgg ñu bàyyil ma ko mu génn ci kaso bii, ndax comme que waa Niger da ko jàpp ne deful dara, waxatuma la waa Sénégal gi jël ko nag tëj ko, tëji jabaram. Nañ ko bàyyi mu génn doxe activité am, peeri daaraam def na mu daan def. Tooñ nañ ma, tooñ nañ ko, tooñ nañu ay bokkam. Ñi ko téye nag nañ seet Yàlla ak yonante ba xam ne bu lu ñu àtte tey jii boo léegi dinañ ko àttewaat. Jub laa xam ci moom, nangoo jàng, bëgg lislaam ak diine. Man mii ndeyam sax damay jàngal lislaam ak diine, papaam génn na àddina. Lislaam laa xam ci moom ak diine ak nangoo daan dooleem, loolu laa xam ci moom. Lii ñu ko jàppe di ko tuumaal muy terrorisme amut, ndax dundul loolu, dundul terrorisme. Moom defe na ne moom lu ma am da ko war a andi fii Sénégal, bokk ko nit ñi, investir fii, di def ber fii daaraam, di fi jàngale. Lañ ko xamal ca fa mu jàngee alxuraan, mu ñëw xamle ko fii. Nee na moom loolu la jàppoon, loolu la xam. Waaye man xaw ma ci moom terrorisme, dégguma ko ci ñoom laa ko dégge. Moo tax bañ ma ko waxee sax damaa jaaxle, waaye nag damaa xam ne du dëgg. Ca nag dëggay mujj, nee ñu doolee mën dëgg, waaye dëggay mujj. Ñu ko téye nañ ko bàyyi, ndax jàpp ñu ko ci dara, jàpp ñu ko ci dara dara dara, loolu tuumaal ko. Ca tuumaal jooju ñëpp ñoo ko teggi ñoom. Bañ taxawee tribunal, tuuma bi yëpp teggiku na, ban nañ ko war a ba mu ñëw dellu ci activité am, jàngale daaram, yoru daa jabaram ak man mii ndeyam ak rakkam.
Fatou Diokhané di mag ci Makhtar Diokhané dellu si na ci ay qualité yi nga xam ne rakkam moom la am, waaye moom it di laaj justice mu teggi loxo ki nga xam ne mooy Makhtar Diokhané.
Makhtar bi mu nekkee xale ba léegi jàng lañ ko xam. Bi mu jàngee ba mu leer ko ne mën naa jàngale, loolu la dund. Mais mosuñu ko xam ci caaxaan, mosuñu ko xam ci foo. Lii xale yi def sax di foo ak di dem ba yàgg nga changé, jaaru ci. Moom direct rek la xam. Te su ko leeroon ne lii ñu koy sosal moo ko def, kon mën na maa waat ne bu taxawee ci tribunal bi danaan carrément man maa ko def, parce que amul lu muy tiit, amul lu muy ragal. Li ñuy xamal justice nag mooy comme dem na ba setal Imam Ndao, na setal Makhtar Diokhané, parce que ñoo bokk tuuma. Bu teggee bii rek war naa teggi ba ca des. Te Samba Kane moom am nañ confiance bu baax ci moom, comme li ko Makhtar waxoon. Jugement bi yëpp ñun ñëpp dem nañ, chaque jour dañ daan dem, mais lépp mi ngi ko teg ci yoon. Bañ na ko ba ku muy interroger sax dalay teg ci yoon. Kon moom tamit ñu ngi koy wax ne ko na xalaataat bu baax, comme suñu appel dugg na, na xalaataat bu baax bu Makhtar dellusee ci baar bi mu xam lu muy wax ak moom.
Mu doon bàyyoo, waaye Modou Diokhané di rakk ci papay Makhtar Diokhané nee na doomam royukaay la, te it ci askan bu baax la bokk.
Maag Amada baayam ñoo bokk ndey ak baay, maag papam ñoo bokk ndey ak baay. Fii la juddoo ci sunu kanam, yaroo fi, màgge fi, ñu dugal ko école, mu jàng tuut, jàng école ba jàng li muy war a jàng, jàng alxuraan ak arab, di jàng xam-xam. Ñun ñoo ko juddulu ak rakam, waaye parce que boo xoolee jikko ndaw li xale yi def sax, jikko ndaw di def affaire ndaw, di fo ci ndaw sax jaaru ci. Ci yoonu siraatal mustaqim rek loolu xam mu di ko def. Ñun ñi nga xam ne ñooy waajuram sax dañ daan roy ci ay habitude am, ay jikkoom.
Parce que lenn loo xam ne lu sariya di aaye la wala loo xam ne lislaam da ko aaye, mosu ñoo gis mu def ci lu toll ni tarafatal ay ni. Kon bu loolu amee, donc nun dañuy jaaxal trop, parce que daf na bett sax, ndax ñun boo xoolee Mokhtar, askan wi mbokk, boo leen neexee mën nañu vérifier ba fii ba njaabi gi mu cosaanoo, amu ci kenn koo xam ne du jàng alxuraan lañu xam, julli waxtu juróom, daan sa doole, jàpp sa njàmbur, dimbali sa ay bokk, di def la nga war a def ci lislaam. Loolu daal lañ ko xamleel. Moo tax bi ñu ko déggee mu bett nu trop.
Fatou Diokhané mi ngi dellusiwaat ci nekkin bi nga xam ne Matar nekkoon na ko foofu ca Nigéria. Dem na it seeti ko ci kaso bi.
Bi mu nekkee Niger ñu tëj ko, fi ñu ko dugaloon fu ndaw la. Bi mu génnee lay doog a xam ne def na fii nangami jour. Suñ koy dugalal lekk dañ koy sànni. Kon xam nga ni kooku amaana kon dañ ko doon reylu, parce que am na ñaar ñu ci dee. Li tax mu wax loolu moom xam na ko. Feebarul nag, dara dalu ko. Instant yi dara dalu ko, feebarul, dara mettiwu ko, taru xaru, parce que jullit la te gëm na Yàlla te xam na ne xaru daganul. Dara dal ko, mi ngi ci jàmm.
Soxnaam si di Kumba Ñaa sàkku na képp ku mën ci dossier bi dara mu def ko.
Damay ñaan képp koo xamante mën na jàpp si wàllu justice pour ñu àtte sincérité li leen Makhtar Diokhané waxoon si à la fin, mooy ñu continuer àtte boobu, ndaxte comme que dem nañ ba ne imam moom moo chef bi, su imam suñu bàyyee imam war nañoo bàyyi Makhtar Diokhané.
Mu mel ni nag ay avocat wam def nañu li nga xam ne mooy appel, toog di xaarandi fan la wànnent di mujjee ak ay gëtam.